Dellu di rafetlu seen teewaay ak Télévision Futurs Médias. Jëwriñ ju jëkk ji, premier ministre, 12 fan ma nga kon ci assemblée, fas fa yéene jàkkaarloo kon ak député yi ci li nga xamante ni daal moom mooy askan wi. Kon li ko yitteel mu nam cee indi tontu. Cheikh Oumar Sy gis ni loolee kon lu ñu rafetlu la, moom député bi. Keneen ku ci àddu it, Thierno Bocoum bu réew mi, moom li mu gis ni daal jaarut yoon moo di 10 député ci majorité bi ñooy wax, ñett ci kujje gi, benn ci non inscrit yi. Séddale boobee ca la d'accordul. Maimouna Ndiaye.
Njiitu jëwriñ yi nara janook ak député yi 12 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal. Bu ñu sukkandikoo ci député bi di Cheikh Oumar Sy, moom nee na loolu xalaat bu rafet la.
Foog naa ne loolu bu ñu ko defee muy nekk lenn loo xam ne Sénégalais yi teg ci seen bët, dinañu xam ne gouvernement bi mu ngi leen di liggéeyal, mais Assemblée nationale tamit mu ngi taxaw pour def cëram ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy sant.
Ku ci ne ci député yi, simili yi nga war a wax, laaj yi, seenum lim, loolu lépp nas nañ ko ba noppi. Thierno Bocoum ne yamale amu ci.
La conférence des présidents dafa jël décision limiter nombre de questions yi ñu war a poser à 14. Amul fenn fu ñu ko teg, parce que article 68 alinéa 4 moom moo wax ne mën nañu organiser débat, conférence des présidents mën na organiser débat.
Député bi fare ci Benno Bokk Yaakaar moom nee na fi mu nar a laaj xam na ko ba noppi. Ci booba jamono député bu parti réew mi di artu.
Ville de Dakar, depuis plus de 4 ans foog naa wala 3 ans, ñu ngi doon liggéey ci li ñuy wax emprunt obligataire, mooy wut xaalis pour ay investissement yi ñu war a def ci yenn infrastructures yi ci biir Dakar. Soxal na ma lool.
Su dee dafa doon loo xamante ne defuñu ko lu dul mbirum fësal lu ñu wax ne seeni bilan la, su dee pour loolu la, amul njëriñ.
Gouvernement bi janook ak député yi, loolu guddee la fi. Bu ñenn député yi xalaatee lu war la, ñeneen ñi di artu am lu leen jaaxal. Wante ñu jàpp ne tëralin bi li ko tax a jóg mooy indi ay coppite, xoolaat li doxul ñu jéem koo doxal.
Maimouna Ndiaye, ñaareelu alxames bu na it ci weer wi, benn ministre dana teew kon foofe ci assemblée def kon communication, ñu xool ñoom député yi liggéeyub exécutif bi kon fu mu toll. Ay ancien parlementaire ñu nekkoon député kon addu ci gis ni loolee mën naa dooleel démocratie ci kaw nag bu ñu jël yëf yi mbuboo ko ngir ñëw ci assemblée di fa def politique. Fatou Kiné Deme.
Jano diggante benn jëwrin ak pencum ndawi réew mi weer wu ne guléet ñu koy gis fii ci Sénégal. Loole nag ñu jàpp ni day tax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndawi réew mi xam nguur gi ni muy liggéeyee. Souti Touré ak Aliou Dia nekkoon nañu député, rafetlu nañu ko bu baax a baax.
Dafa mel ni ay waxtaan, parce que ministre bi dana yokk xam-xamam ci réalité bi nekk ci suuf, ci réalité boo xam ne askan yi dana fenkoo nañu ak moom.
Li mën a indi mooy askan wi demaat nag ba wóoluwaat Assemblée nationale bi. Askan wi demaat itam ba doyloowaat ñeen fay yónni.
Lu ni mel nag dañ ko war a sàmm bu baax a baax te bañ cee dugal benn politique.
Bu boobaa débat ya nay doon débat yoo xam ne yi dañ koy def pour njariñu ñëpp, pour di leeral, waaye mu bañ a doon débat boo xam ne bii politique politicienne la wala li ñuy wax populisme.
Gannaaw loolu ndawi réew mi war nañ leen a dugal tamit ci bépp jafe-jafe boo xamante ne jaaxal na askan wi, lu ci mel ni crise universitaire bi.
Question école, amul benn kër Sénégal boo xam ne amuñu itewu leen, soxlawu leen. Ñun ñëpp soxla nañu, mais kenn amul solution. Donc il faut que ñu discuter ko. Fu ñu ko mën a discuter bu baax a baax a baax a baax moo di ndaw réew yi, représentants yi, ñoom tam ñu bokk ci.
Lii nag mën nañ jàpp ni député yi yàggoon nañu ko sàkku, waaye tey ji daañu ko matale. Firnde gi, njiitu jëwriñ yi dina jàkkaarloog waa pencum ndawi réew mi niki alxames ji.
Ci daje yooyu ak yeneen yi ca topp nag dana mën a am kon ay waxtaan yu soxal social bi fu mu toll, waaye it koom gi, loole lépp kon ci délai yoo xam ne mën nañ ko nangu, mën nañ ko waxtaanee kon foofee ci Assemblée nationale, ndax askan wi kon yitte woon na ko. Ñu seen xam-xam ci wàcc ci wàllu ko politique ñoo gisee nu ni mel, di sàkku nag bu fa ministre yi kon yegsee foofee ci assemblée, ñii di kon député it nañu fees seen place. Reportage Mame Biram Diouf.
Waxtaan yi ñuy amal ci Assemblée nationale dina tax député yi mun a àggee nguur gi lay jafe-jafe askan wi.
Muy grève yu bëri yu nga xamee ne dañ koy faral di am la, te dañuy dégg ne accord am nañ ko diggante gouvernement bi ak enseignants yi, accord am nañ ko diggante gouvernement bi ak ñi nga nekk ñoo nekk ci supérieur yi, mais accord yooyu duñ leen concrétiser.
Askan bi bëgg nañ li nga xam ne moom la ñu bëgg ñoom seeni jafe-jafe ñu taxaw ci.
Seeni tawat ñu jàmbatal leen ko. Ba tax ne loolu dama jàpp ne tey jii sas bu rëy bu gën a rëy nag ci waxtu wi ci ñoom la seen ndodd la nekk de.
Liggéey yi nag ngir ñu amal ko laaj na député yi amal comportement ak doxalin gu mucc ayib, ndax jot na ñu dakkal yenn coow ak wax ju neex yi ñu yëkkati ñaareel di koy yëkkati di koy teg ci yenn ci ay ministre, kon liggéeyee jot.
Sénégalais boo jël na ko noo gisee député yi mu ne ah lekk ak nelaw rek, jël suñuy oto ak suñu essence di ko dawal di fayeeku te defuñu dara. Mu fekk na nag Assemblée nationale jox nañ ko occasion, dañ jàpp ne chaque weer premier ministre dina fa dem ànd ak ay ministre am ñu toog wax ak député yi nekk foofu, député yi laaj leen.
Jaay aussi bés bu ne nga dégg leen ñuy wax ci ay joxe ay information yu nga xamee ne soo ko xoolee ba xool dañ koy topp bés bu ne, mais dañuy ne mais lii bés bu ne ñu wax ko xanaa am saafara mënu si am. Donc occasion la pour représentation populaire ak lii nga xamee ne moom mooy gouvernement ñu jaakaarloo.
Waxtaan yi gouvernement bi di amal seq ak député yi am solo, waaye coppite yi faral di am ñaareel ci biir gouvernement bi di changer ministre yi mun na door luy gàllankoor liggéey ga ñuy xaar ci waxtaan yi.
Mame Biram, askan wi moom ci loolee lépp li ko ci intéressé mooy kon jëwriñ yi bu ñu fa teewee lu soxal askan wi ci boppam, bu ñu ko fa waxee gouvernement bi jëm ci day saafara. Ñooñu loolu lañ xam ne ni kon moo leen gën a yitteel gannaaw ba ñu doxantoo ak suñu micro, ñu teewlu leen ci kon micro Fatou Kiné Deme.
Bu fekkee ne loo xamante ne da koy def pour jàppale askan bi la, loolu dama koy rafetlu, mais bu dee pour politique la moom, loolu mënuma cee xam lu bari.
Politiciens yi des fois xam nga nit ñi dañuy wax ba duñ leen xaw a sax gëm bu baax benn instant, mais tamit dañuy xool nit moom du ñëw rek lu ñëw rek ñu ni politique politique.
Député yi su nekkee ñoom bu ñu toogee ñoom du ñu am complexe bañ a wax affaire far, affaire dina am sens quoi. Mais bu nekkee ku si nekk boo toogee da naan kii man ma ñoo bokk part, dama poser question yoo xam ne dafa doy waar, loolu amul sens.
Ku ndobin rey sa maam, boo séenee lu ñuul da ngay daw. De tout temps dinañu initier loo xam ne askan bi day apprécier ne ñëpp ne gongo, mais bu ñu demee ba ci biir xam ne yëfu politique la woon rek.
Fi moom politique fees na fa fële ca Thiès, jigéen ñi APR kon xiiroo beek ŋaayoo bi tar na seen biir loolee gannaaw ba ñu fa màggalee bis bi ñu jagleeloon jigéen, ñu joxoon ca baaraamu tuuma nag kii di Augustin Tine ni moom mooy waral kon coow li ña nga xamante ni ñoom ñoo fareek moom ni loolee lépp kon daraamu ci muy wàlluwee di weneen wàll wa ku ci ne nag woo nga taskatu xibaar yi jàkkaarloog ñoom Cheikh Anta Diop.
Fii ci Thiès, soxna yi bootu ci APR daanaka juboowuñu ginnaaw màggal gi ñu doon màggal soxna yi ci bëccëg bi ñu taamu woon nag ci àdduna bi yépp doon ki sargal jigéen ñi. Jigéenu APR bu Thiès de daanaka ci xiiroog ŋaayoo la ñu nekkoon. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy fare ak Siré Dia nee nañ de jafe-jafe yi nga xamante ne parti bi am na ko, ñu ngi ciy joxoñ baaraam tuuma kii di Augustin Tine.
Département ba ñu dikkee changé nañu lépp. May mën a seen ci Augustin la bokk. La af daam la ki sant Khady Jonn ci Augustin la bokk. Hélène Tine ñoom it faama ci Augustin la bokk. Augustin nag mu boo lépp sàngoo lépp, bu bëggee tur na dem Fandène fa mu dëkk te bañoog suñu dëkk bii ñu lijjanti ko, na dem feete ay yëfam Fandène ba ñoom Siré Dia seen dëkk bii munul moom Fandène moom Thiès.
Geneen làng gi ñiy féeteeg Augustin Tine nee nañ li leen yitteel jamono yi de moom mooy responsable politique yi nekk ci département bu Thiès yëpp juboo ngir ñu mën a falaat ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall.
Ci teewaayu docteur Augustin Tine mi coordonnateur départemental, nekk le ministre des forces armées, ànd ko nag ak naataangoom yépp ñu ñëw soutenir jigéen ñi ci seen bés boobu. Am na nag yëngu-yëngu yu fa am démb yoo xam ni yu amul benn solo la, mais terewul li nga xam ni jigéen ñi moom la ñu nattoon ci mobilisation, nattoon ko ci xayma seen bopp, atteindre nañ ko mobilisation.
Jàpp ne APR bu Thiès nag nee nañ daal dañoo soxla juboo, roofuloo ñëpp nekk benn, waaye de li ñu gisagun mel na ni ñàkk ak juboo gi de mi ngi wëy ci soxna yi APR yi ak ñenn ci responsable yi fii ci département bu Thiès.
Cheikh Anta Diop, maître Ousmane Seye jiite Front républicain moom nag xamle na ni dugg na kon biir M23. Loolee nag gis na ni la ñuy doxaleek lu ni mel moom mën na ko kon jëfee, gëm na kon yoon wi nga xamante ni moom la ñu tegu. Mu xamle it ni ci liggéey boobu M23 sumb dana ci bay wàllam ci kon waar wi. Ñu teewlu ko ci micro Adietala.
Dugg naa ci biir M23, ñëw naa déposer sama demande pour bokk ci biir, ñoom ñu nangul ma ko.
Moo tax nga fekk ma tey ci réunion M23. Parce que dama yaakaar ne M23 du ay nit. M23 xalaat la, gis-gis la, esprit la. Ca esprit boo xam ne dafay dëgëral suñu ay institution di ko consolider. Ca man ku ma xam xam ne républicain laa, institution laa gëm, gëwuma nit. Donc bu fekkee ne loolu la M23 di xeex, moo tax ma ñëw jël sama doole pour dooleel leen, ànd ak ñoom pour que Sénégal am ay institution yu dëgër, pour que suñu constitution ñu di ko respecter, pour que république bi di koy jarale ci yoon.
Wax ci njàng mi ak grand cadre mi nga xamante ni moom ma ngay wéyal xeex bi diggam ak nguur gi ngir li nga xamante ni comme moom la dëppoo diggee woon ak moom, gouvernement bi kon doxal ko. Boobee protocole la ñu bëgg nguur gi jëfee ko, ba waral bankaat nañu kon seeni loxo bi yoon 2 fani grève la ñu dogal. Dinañ dellusiwaat ci mouvement boobu nu ñu ko toppee ci biir daara yi. Li moom am ndaje la ngir jëmandi saafara ci njàng mi ci daara yu kawe yi. Ubbi nañu lël bi kon fii ci Ndakaaru démb, fas ko yéene wéyal ba 12 ci weeruk mars. Rawatina université yi ci Afrique kon ña ngay waxtaanee seeni jafe-jafe, recteur yu bari kon teewee ko. Ñu xool kon lan la ñu cay jëlee, fan la ñu fas yéene kon teg seen baraam ngir saafara problème mu njàng mi. Ibrahima Kane.
Naka la ñuy def ba gën a ñoŋal njàng mu kawe mi ci Afrique ngir nag suqali continent bi? Mu di ab laaj boo xam ne ñii di yëngu ci wàllu éducation ci Afrique dinañ ci waxtaan 2 fan. Sommet gi nag tey lañ ko tijji ci teewaayu njiitu réew mu Sénégal Macky Sall. Ci kàddoom dellusi na ci solo su éducation am, rawatina formation.
C'est par la maîtrise du savoir et du savoir-faire.
Développement ci xam-xam, rawatina xam-xam googu naka lañ ko war a doxalee ci la war a jaar, rawatina nag science ak technologie. Éducation ak formation mu di ñaari mbir yoo xam ne développement bu nekk ci la lalu.
Du bien-être des peuples.
Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi, jafe-jafe yi mu ngi nekk ci yorinu université yi. Loolee nag nekk ab défi boo xam ne faaw ñu relever ko.
Quel type d'université?
Ban université la ñu bëgg a am? Loolu buñ ko xamee dinañu mën a tontu ci naka lañ koy yoree. Suñu bëggee am ay université yoo xam ne dafa tijjeeku ci askan bi, produit bi fay génnee nag mën a répondre tamit ci mbébét yi ci wàllu koom, rawatina tamit ci culture, faaw ñu toog xalaat yorin bi naka lañ ko war a tëralee.
Réfléchir au système de gouvernance.
Gannaaw tijjib sommet bi, travaux yi dinañ ko wéyal ci àllarba gi jàpp alxames gi. Buñ ci noppee nag, li ñuy tënkee ci sommet googu, bépp réewu Afrique boo xam ne bokkoon nga ci di nga ko doxal.
Di moom du lu ñuy wéyal, lu ñu war a dakkal accident yi nga xamante ne nag ñi ngi am kon ci biir kër yi, diggante eau de javel beeg xeme beeg leneen loo xamante ni ñu ngi ko fay nimmiku ay lakk. Gone yi nag la ñu jàpp ne daal ñoom kon ñoom ñoo ci gën a loru. Gaz yi it ñu koy tudd ci lakk yooyee. Jigéen ñi ci biir kër yi nag, yan pexe la ñu ci teg daal ngir muccal ci njaboot gi? Reportage Mame Biram Diouf.
Bari na ñiy loru ci accident ci kër yi, jëfandikoo gaz ni mu wareewul, taal sondeel fàtte ko, parfum eau de javel teg ko fu ko xale mu ne laal. Waajur yi seetlu ko di ñu xamal lii.
Essayé wu ma dugal bec, essayé wu ma génne bec, parce que gaz moom dama ko wóoluwul, parce que bu tàkkee ngi ñi dañuy yuuxu rek, te yuuxu du fay gaz. Am na nu muy demee nga fay gaz bi ba doo am benn problème daal. Paaka, sondeel, yooyu yëpp, allumette dañ koy toppal pour xale, parce que wóorul daal.
Bu njëkkoon ñun suñu yaay dañuy daan surveiller bu baax sax, daawuñu jëfandikoo sax gaz. Xam nga ñoom ay matt ak këriñ yooyu lañ daan jëfandikoo, waaye léegi ba gaz amee ba léegi accident yi dañu xaw a bari, ndax xale yu jigéen ñi duñu surveiller xale yi, dañ leen di bàyyi rek.
Xale yi kon waajur yi war nañ leen uuf, teg leen gët bu dee sax ñu ngi foo, donte jafe na.
Xale yi bu ñu leen bëggee défendre si loolu, ñun suñu bopp ñun ñooy jël suñuy précaution di téye gaz yi, di leen denc foo xamante ne bii xale yi duñ fa aw. Sondeel yi aussi même chose, ranger si placard yi upp ba mu baax, ba nga xamee ne xale bi du fa mën a jot ba mën ko jël ba mën ko jëfandikoo.
C'est que xale nag dafa neexul contrôler, waaye ñoom tam ñu ngi def lu ñu mën. Ñun ñii di xëy di liggéey ji nekkuñu ci kër yi, xam nañ ne ñiñ fi bàyyi itam sonn nañ trop.
La xel denc ci musiba yu xew bari lool, nettali.
Sondeel daal mas naa gis sama benn bàjjen wacce ko ci biir néegam, génn dem, muy lakk, jàpp matlaam. Kii dawoon ñëw di ko fayal mat, di ko fayal, gisul na sax matla bi mu ngi lakka, daf si dugg, tànkam moo dugg ci biir lakk ba ñor.
Xale xamul tete ko musal ko ci bépp tiis, laaj kon ci waajur yi taxawaay gu mat sëkk.
Bu musiba amee nag, ñiy faj ñoom ña ngay tëkku kon di banque seeni loxo. SUTSAS loola waral jëriñ ñi nga xamante ni kon moom la ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram di xool nuñ ci mën a indee am pexe. Jàpp nañ ci nag am ndaje altine ji ci teewaay ko yeneen ministre demee ni fonction publique, wàllu xëy mi ak wàllu ko finance, ngir xool kon loolee nga xamante ni syndicat yi ci waa kër docteur ñi ngi koy nas naka la ñuy def daal ba banque loxo googu du antu. Aminata Mbaare Sow.
Li waral ñu bëgg amal seen grève boobu mooy dañoo nemmeeku ne dafa am yéextaay ci application accord yi nga xam ni signé woon nañ ko ci février 2014. Ministre de la Santé et de l'Action sociale jàpp ne dal dina am. Awa Marie Coll Seck gis ne lu jëm ci wàllu administration bi moo xaw a yéex.
Li ñu mën a def yépp ci taxawaay def nañ ko, waaye am na yoo xam ni nag dafay ñaan, dafay war a am ay commission yuy daje, ndax munoo yeewu rek changer lu ne. Léegi ñuy pare nag dem altine bii ñëw fonction publique toog, ministre de la fonction publique, ministre dialogue social, finance, ñëpp toog, ñu jëlaat plateforme bi, seet li ñu mën a def, li ñuy gën a yàkkamti, li ñuy pousse mu gaaw ak yu mel noonu.
Ci ay kàddoom, ministre de la Santé di xamle ne tamit ci weer wi ñu nekk dañu yóbbu ay sage-femme ci yenn gox yi ci Sénégal.
Mois de mars bi la yëpp di sotti. Loolu nag 1000 agents la yoo xam ni dañuy leen di affecté, waaye 500 yi ay sage-femme lañu.
Loolee nag doonoon promesse bu yàgg. Bu ñu sukkandikoo ci ministre de la Santé, dëkk ci mel ni Matam, Sédhiou, Kédougou daañu am fii ak fan ay sage-femme yu doy.
Am na it leneen loo xamante ni dana am xale yi nga xamante ni ba ñuy juddu indaale jafe-jafe ci wàllu xol, structure bu ñu leen di toppatoo. Sénégal nag am na kon ñu ko ci nam jàppale. La ko waral, gis nañu ni limu gone yooyu dafa bari ñiy ñëw ak problème mu xol. At mu jot lu toll ci 800 jàpp 1000 ci ay liir di dund ak yooyee problème. Ngir saafara ko nag, gouvernement bi kon, rawatina jëriñ ju ñu dénk wàllug wérgu yaram, mi ngi ci wuti pexe. Professeur Awa Marie Coll Seck yi leeral la ci indi.
Am na sax ñoo xam ne dinañ ñëw pour tabaxal ñu, gis naa leen, recevoir naa leen. Fii léegi mois de juin dinañ teg première pierre u benn centre boo xam ni Sénégal yëpp dinañ si mën a faju, waaye itam dëkk yi nga xam ne dañ ñoo wër ba ay dëkk africain, parce que day nekk centre xale boo xam ne day opérer cœur, xol, waaye day nekk loo xam ne amul fii ci suñu booru Afrique yi. Kon xam ngeen ni am na yu bare yu ñuy lal pour loolu ñu mën a sauver ay xale yu bare.
Lii it lal nañ ko mbay mi ci wàllu ko mboq suqaliko. Nguur gi kon fas yéene gën a lëkkaloo ak waa UEMOA ngir nag ñu dundal boobee filière. Fonds national de développement agro sylvopastoral ñoom kon daan nañ ci amal bennum ndaje ngir gën a ñaax ñi ci yëngu ca Kolda nag. Foofee la ñu ko doon defee, ñu fekk ji fa Abdoulaye Diallo.
Ngir gën a dëgëral lépp lu ajowoo wàllu mbéyum mboq ci suñu réew Sénégal mi lëkkaloo ak UEMOA moo fas yéene taxawal ab kuréel bu ëmb bépp béykatu mboq, te loolu bokk ci luy yeggali liggéey bi fi yeneen kuréel tàmbali woon lu mel ni PPAAO WAP ak USAID PCE. Fonds national de développement agro sylvopastoral la ñu denk boobu liggéey.
Gouvernement Sénégal ak UEMOA ñoo signé convention ba pare, à travers le ministère de l'Agriculture et de l'Équipement rural, dénk loolu liggéey boobu FNDAPS. Pour FNDAPS mun na jàppale acteur filière maïs, muy béykat bi, muy kii nekk ci transformation bi ak ki nga xam ne moom mooy jënd di jaay, pour ñu mën a taxawal li nga xam ne interprofession la.
Boobu jëf daa méngoog li béykat mboq yi bëggoon depuis lu yàgg.
Am na njëriñ bu rëy, parce que bu fekkee ne mun nañu lëkkaloo béykat mboq yi ba ñu am benn fédération boo xam ne mun na taxawal défendre seen intérêt, moo gën, parce que ñun union la ñu am. Si union bi 26 coopératives rek ñoo ci nekk, mais comme amuñu doole, du ñu mun a dem fu sore. Mais fekkee ne nag def nañ, créé nañ benn fédération, fédération bi moo ëpp doole benn union, de sorte que mooy njëriñ bi.
Ngir seen yooyu kuréel amal liggéey bi ni mu waree, ñoom béykat yi nee nañ ne soxla nañu ay jumtukaay yu mel ni tracteur ak ñu wàññi leen njëgu intrant yi.
Abdoulaye, li yow laaj la ñu ci bari bu ñu leen defaralee seen woto, lu tax ñuy dellu ci mécanicien yi te oto bi kon yàggut jóge garage? Mécanicien yi nag ñu leen ciy faral di joxoñ baraamu tuuma ay pexe yoo xamante ne danañu ko def kon ngir client yi di ñëw ak yooyu ci wàllu panne. Ñoom nag dàq nañu ko, gis ni seen liggéey rek la ñuy def. Yenn saa it dañuy joxe woto bi xëy na te warul woon ndax pression boo xamante ni ñi ngi leen koy teg. Cheikh Tidiane Dione.
Defar bu àggul wala yàkkamti mën na sax bokk ci li nga xam ne moom mooy delloosiwaat kii di automobiliste bi ci mécanicien bi.
Ñun parfois nit mun na ñëw bugg lu yomb, ñëw gis booy liggéeyal ko ma dem yoonam. Loolu mooy waral lu mel noonu, voilà. Su boobaa tamit day dem di yàq tere suñu der.
Parfois si nit ñi la aussi, les mécaniciens, parce que mécaniciens yëpp bokkuñu. Am na ñoo xam mën nañu defal pièce yu baax, am na ñoo xam mën nañu defal pièce yu bon. Donc loolu yëpp boo ko finaalee, parce que après mooy indi ñëw ñëwaat bi, parce que mën nañu wax panne bi fekk mën na panne boobu ngay xeeb noonu mën na indi beneen panne boo xam ne mooy gën a garaaw boobu.
Réglage wala saytu yenn ci ay organes yu nekk ci moteur bi sax dafa laaj benn xam-xam.
Am na ci ñoo xam ne dañuy xam oto, mais am na ci ñoo xam ne du ñu xam tamit lu ñu paan. Ñoom dañuy gis oto bi paan na, lii la paan. Yow yaay ñëw nga xool, yow mi nga xam ne yow yaay ouvrier, yaay mécanicien bi, nga xool sa paan, xool ko ba xam ne yow lii la paan, nga defaral ko wala. Mais client moom mënul ñëw ne la lii laa paan, loolu mënul nekk. Client moom nga defaral ko mu dem dellu siwaat, leneen mën na ko indi, mais du même panne bi moo koy indi. Parce que client ñoom leneen mën na ko indi, mais du même panne. Mais ñoom dañuy jàpp ne même panne bi, parce que oto bi démb la fi jógee, daf fi war a dellu siwaat tey.
Tey jii waaye da ngay ñëw nga ne ko oto bi lii la panne, mu changé def xaalisam, nga mu demaat, nga jég-jég woowaat ko oto bi lii la panne li, maanaam da ngay làmbatu quoi, fekk xamoo oto bi.
Li dox ci diggante kii di mécanicien bi ak automobiliste bi moom mooy defarlu ak defar. Lu ni mel sax mun nañ ko nemmeeku ci yeneen corporation ku ci mel ni maçon bi wala menuiserie bi, waaye nag seetlu gi moom mooy li ci ëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy defarlu ñoom ñoo ciy loru.
Beneen organisation ci société kon civile bi, loolee kon la ñu jagleel dossier pa tey jii. Avenir Sénégal bi ñu bëgg la ñu ko duppee. Ñu bari gis ni nag moo ko M23 la leen wuutale kon bariwul. Ñoom ñu gis ni neneen kon la ñu nar a taxawee. Waa M23 jàpp ni ñooñee sax mën nañoo ñëw tafu ci ñoom ndax xëy na liggéey bi benn la jetala.
Avenir Sénégal bi ñu bëgg di kuréel bi juddu am ñu laam-laamee ni dafa xaw a nur ak lii di M23. Ñu ragal ne tasaaroo bi doole yi tasaaroo li mu mën a nar a jur rek mooy ndax saay liggéey bi ñu sumb. Kuréel bii di M23 di dalal xel yi.
M23 mënul xiiroo ak ŋayoo kenn, parce que M23 dafa nekk ndey ji seex joo xam ne réew mi la fi nekkal. Collaboration rek bu mën am ci suñ diggante wala peut-être ignorance.
Ku nekk nag am na sañ na samp kuréel politique, mu di parti politique, mu di plateforme politique.
Ñi ngànk kuréel M23 ci seeni kàddu, organisation bu bees bi nga xamante ni maître Mame Adama Gueye ak Cheikh Tidiane Dièye bokk na ci ñi ko taxawal, mënul lu dul seey ci biir M23.
M23 seey ci Avenir Sénégal, loolu moom mu nekk, parce que M23 parti politique yu bari ñoo ci nekk, association yu bari ñoo ci nekk, ku nekk am sa identité, donc loolu moom mënul nekk. Ñoom ñu seey M23 comme ni ko parti yi defee association yi, loolu mën na ne.
Kii di Mamadou Mbodj xalaatul ne mu am lu mën a fay M23.
Plateforme bi plateforme bu leer la, plateforme politique la. Man dama xalaat ni am na lu bari lu si manqué. Mënul gàllankoor dara si liggéeyu M23, ndax M23 xeetu kuréel la boo xam ni du parti opposition.
Bu ñu duggee ci biir politique bi nag, champ la boo xam ne dafa am ay règles am ak ñoo xam ne ñoo fa gën a mëne. Te champ politique bi ña fa gën a mëne mooy ñi nga xam ne xëy na am nañu xaalis, nit ñi xam nañ leen, topp nañ leen, wala mën nañu wax, wala mën nañu njublang sax à la limite.
Waajal présidentiel tax na ba ñu bëri ñoo ngi bëgg a jóg, donte waxaguñu seeni bëgg-bëgg. Ci xalaatu yenn observateurs yi, dina bëri ci ay candidats yu bàyyee ko société civile daal di samp seeni ndënd.
Gërëm ko Momadi Talla, gërëm leen yéen ñi àndoon ak ñun kon benn waxtu mu des kon yéenekaay yi Vieux Diouf kon bu yembee rek ñu daal di ci taxaw.
Mu mel ni kon yéen kaay yi tey jii dañu ci rek daal di jéggalu, yemale kon fii xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bi dig leen daje incha Allah ci suñu xibaaru ngoon yi. Waaye laata loolu, permanence kon mi ngi fii ngir fàttali loolee lépp boobee programme kon nu muy tëddee. Kebs Thiam teew na. Kebs, maa ngi lay nuyu, bleu bi baax na torop.
Aja soxna Ngoone, maa ngi lay fay bu baax. Gis naa bleu bi.
Non, bii laa doon wër ci suba, gisuma ko.
Waaw, bi nga doon wër, non, bi nga solo ko dàq, Ngoone.
Gërëm la kon, bàyyi la ak téléspectateurs yi ci biir
Jërëjëf, kontaan nañu ci yow, Ngoone.
Waa kay, kon niñ ko waxee rek, Kebs mooy ñëw léegi ci biir permanence, ce sera dans quelques minutes.
C'est le grand retour.